Alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf ci mbokk mi di Sëriñ Ousmane Diaw di laaj yan sabab mooy mën a may nit ki mu am dund bu texe, waaye mu am li nga xam ne mooy ngërmaaneel suñ borom, waaye mu amit bokk ci ñi nga xam ne bu ëllëgee suñ borom dana leen teral. Sëriñ Ousmane, maa ngi lay dénk fanweeri yëf yoo xam ne nang ko taqoo, koo gisit te taqoowut ko na fexe taqoo ko. Bu ci njëkk bokk na nga wéetal Yàlla te sellal ko. Ñaareel ba, loo am tàbbal ko ci yoonu Yàlla. Ñetteel ba, loo man ci takkaayoo ci jikko yu rafet nga def ko. Ñeenteel ba, fuñ la fekk del rafetal jëme ci nit ñi. Juróomeel ba, loo gis muy lore wala muy bëgg a lore nit wala lu Yàlla bind sax nga toxal ko. Juróom benneel ba, na nga sopp ñépp te Yàlla tax. Juróom ñaareel ba, na nga bokk ci ñi làmboo malaanam kersa. Waaye juróom ñetteel ba, fu ñu fekk sa làmmiñ ñu nay tooy xepp ci tudd Yàlla, communiquer ak xol bi. Juróom ñeenteel ba, fu ñu la fekk na ngay rafetal jëme ci say dëkkandoor. Fukkeel ba, fu ñu la fekk nag del delloo Yàlla njukkal di ko sant ci xéewal gum la defal. Fukkeel ak benn ba, fu ñu la fekk na nga bëril looy taqoo ak jaamu Yàlla. Fukk ak ñaareel ba, na nga wàccee sa bopp te xam ne Yàlla moom rek moo kawe, moo yëkkatiku. Fukk ak ñetteel ba, waay waay na nga taqoo tuusu di jokk ak mbokk. Waaye fukk ak ñeenteel ba, fu ñu la fekk del baaxee say ñaari waay jur di rafetal jëme ci ñoom. Fukk ak juróomeel ba, fu ñu la fekk na ngay taqoo jàng Alxuraan te di ko jëfee. Fukk ak juróom benneel ba, fu ñu la fekk del santaane lu baax di sa jiitu tey tere lu bon te kenn du la ca gis. Fukk ak juróom ñaareel ba, waaye waaye mboolem lu Yàlla bind muy nit ak lu duhut nit na nga am yërmaane ci ñoom. Fukk ak juróom ñetteel ba, dëgg dëgg nag na ngay taqoo di sopp Sayduna Muhammad ak di ko topp ci wax ak ci jëf. Dëgg dëgg nag fukk ak juróom ñeenteel ba mooy na nga taqoo ak muñ. Ñaar fukkeel bi nag mooy dëgg dëgg nag ginnaaw jaamu Yàlla yim la sant muy julli yi ak xëy du demee noona, benn bu ci nekk boo ko defee ba pare rek na nga continuer sa làmmiñ nga di ko tooyal ci tudd Yàlla. 21 ba, na nga nekk ku dëggu tey dëggal. 22 ba, na nga nekk koo xam ne mboolem xeeti jaamu Yàlla yi la Yàlla sant nga sàmm ko, wattu ko, rawat na waxtu julli yi nga di ko joxe ca waxtoom. 23 ba, ñi la Yàlla boole ci déndu suuf yi ñuy dundandoor ak yow, ku ci tawat waay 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 jógal nga sol aw dàll dem seeti ko, nemmeeku ko comme ni ko sunna santaane. 24 ba, waay waay sa làmmiñ wi na nga ko tooyalee di bëril looy ñaan Yàlla, ginnaaw boo xamee ne yaa ngi koy tooyalee di ko tudd, waaye ngay ñaan suñ borom, ndax dëgg-dëgg maqaama bu kawe la ci jaamu Yàlla. 25 ba, fuñ la fekk jàmm ji nga xam ne ni moom la Yàlla am nga di ko xëpp jaami Yàlla yi, waaye boole ko aussi ak di berndeel jaami Yàlla yi di leen jox ñuy lekk. Waaye 26 ba, fu ñu la fekk aussi na ngay góorgóorlu ci téereb Yàlla bi di Alquran, nga di ko xamlu, waaye di taxawee ak di dimbale ñu koy xamle. 27 ba, fu ñu la fekk mooy na nga del tooyal sa làmmiñ wi mu tooy xepp ci bàkk Seyduna Muhammad. 28 ba, fu ñu la fekk del dimbale jaami Yàlla yi ci luy waral ak ragal Yàlla. Kon nag liñ ciy déggee, bu leen dimbale mukk ci luy bijj ak bàkkaar. 29 ba mooy foo leen fekk deel sol saw dàll di xoo nit ñi di leen xommat jëmaleen ci yoonu mucc te mooy yoon wi suñ borom gërëm. Fanweer ba mooy fu ñu la fekk nag del rafet njortu ci nit ñi, waaye del rafet njortu ci li nga xam ne mooy jaami Yàlla yi. Yii daal laa lay dénk ne fu ñu la fekk taqoo ko, boo ko taqoo rek da nga am ngërmaane suñ borom, waaye foo ko taqoo rek da nga bokk si ñi suñ borom di teral. Yal na Yàlla boole ñu bañ mën a pratiquer fanweeri jikko yii. Yàlla sañ na ko, mën na ko, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Axukum fillaahi Oustaz Seydina Aliou Ndiaye. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.